Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق عظمة مرتبة مقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم ارض عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المكتوم والبرزخ المختوم والخاتم المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسن الفاطمي رضي الله عنه وأرضاه، وارض عن جميع أوليائك خاصة خلفاء مولانا سيدي أحمد التجاني. حضور الكرام وحتى المستمعين، أحيي كلا منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. Mbokki mago tafsiru Balla Seck ak li ko wër ci ay dëkk ki dëkkandoor, maa ngi leen di boole yéen ñépp na yóbbu lislaam, di sant buur bi moom cant muy Allah subhanahu wa taala, di seede, di dëggal, di gëm ne moom dong yeeyoo jaamu, moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg, ñàkk koo jaamu di jur lor. Di seede, di dëggal, di gëm ne moo tànn jaam bi mu gënale ci mbindeefam, def ko muy ki mujj ci ay yonentoom, muy sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Di ko ñaan julleem yu sax ya ak sëlmalam yu kawe ya, na ko saxal dàkk ci yonentoom bu tedd boobu ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu baax ya. Waaye di ko dagaan ngir mànde ci ruuxu Mawlaana Seydi Ahmad Tijaani ak mboolem lawliyaa illaahi taala, waaye mu xaasal ci nag ay xulafaa o ci biir ñooñu, mu xaasal ca xalifaam ba Alxaaji Abdullahi Ñas al Kabir, jëmmi leer ja, jëmmi njub ja, jëmmi ragal Yàlla ja, jëmmi xam-xam ba, ki amee melow jant feeñ ba ne dàng te kenn mënu koo teg bët. Kooku mooy Alxaaji Abdullahi Ñas. Kii doomam ja, xalifaam ba waxoon ne waat naa ne amul ku moromanteeg moom ci jamono lu dul Yàlla sédd na ko ci ay leer ak i maqaama yoo xam ne tiimee na la ko moom Alxaaji Abdullahi Ñas, ne ma min waliyin fi zamani walaw ala illa alaahu bi rutbatin wa sana. Alxaaji Abdullahi Ñas zalika dawxatul kubra, mooy garabu nanjaam ak wilaaya gi nga xam ne ci at tariqa at tijaaniya dañ koy tuddee Yaqubu tariqa, ndax ni Yàlla dogalee yonent Yàlla Yaqub li jógee ci moom di ay góor ñépp di ay ambiyaaw, noonu la Yàlla dogalee Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu li jógee ci moom lépp di ay awliyaaw. Moo tax boo càmbaree maam Alxaaji xaqiqatan da ngay gis ci benn côté mu nekk yaqubiyul maqaam, waaye da nga ko càmbaraat ci côté mu nekk yusufiyul maqaam, da nga ko càmbaraat ci côté mu nekk musawiyul maqaam, da nga ko càmbaraat mu nekk isawiyul maqaam, da nga ko càmbaraat mu nekk muhammadiyul maqaam. Benn boo jëloon temps pour leeral ko rek nan la ko Alxaaji Abdoulaye Niass defee, mu jeexal guddi. Waaye ni mu ko donee, bu ma leen ko jegeelee, mooy ku ma tudd ci borom maqaam yi, bu ngeen càmbaree njabootu Alxaaji Abdoulaye Niass ci ay doom ak i taalibe ak i sët, fekk ko ci. Loolu jarul sax sharxa. Muhammadiyul maqaam daleel ci Alxaaji Muhammad Khalifa, Ibrahimiyul maqaam daleel ci Xalil Cheikh Ibrahim Niass, Isawiyul maqaam maam Cheikh Omar. Noonu nga koy toppee ci taalibe ak i doom ba ñu jeex. Moo tax Alxaaji Abdoulaye Niass ñu koy tuddee ad dawxatul kubra. Kooku nag ràññee ko lool ci xulafaawu Seydi Ahmad Tijaani.
Moom it bàyyi fi xalifa bu ràññeeku, ñu ko doon tuddee xalifatul xulafa, ki daan baagante diggante yonentu ak Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu, naan Cheikh Tidiane mujj naa ñëpp naan ma xalifaab xalifa yi, maanaam xalifaab Seydi Ahmad Tijaani yi. Ma bëggoon nag xilaafa gu foor gu kawe googu nga ràngal ma, nga booleel ma ci xutubaaniyatul uzma ak mboolem maani ya ca nekk, ma ràngoo ko. Cheikh Tidiane defal ko ko. Mu ne: wa sirtu udaa bil xalifati indakum, uridu idan tayidaha bi maani. Kooku mooy Xalifa Ñas. Maam Xalifa moom radiyallahu anhu moo ko njëkk a wuutu ci xilaafa, matal ko lool, rafetal ko lool, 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 lool. Waaye bokk na ci ay xalifaam ba muy dund, moom Alxaaji Abdoulaye Niass, Tafsiru Balla Seck, borom ziyaara bi. Tafsiru Balla borom ak wilaayatu la goo xam ne nekkut lu ñuy faggu, waaye lu ñu judduwaale la. Waaye ba mu ñëwee, wilaaya gi di nelaw ci moom, mu des nag mu dajee ki yor almetam wala doju biyam, mu kosol ko ko, leer ak wilaaya gi jolli, tasaaroo ba jur li yëpp. Muy wër di dox di wut mbaax ci lu ngeen miin te xam ko, ba dajee góor Yàlla ga Alxaaji Abdoulaye Niass, borom almet gu foor ga, borom doju béy wu gaaw wa, borom taal bi nga xam ne bu ko taalee du fay ba ilaa yawmi diin. Moom Alxaaji Abdoulaye Niass maas ko fiilam gu am doole ga, lu gàtt mu sol ko mbootam tariqa tijaaniya bi ulumihi, bàyyi ko. Li gën a yéeme nag, mu sànni ji ko ci xeet wi gën a yëg seen bopp ci Sénégal, muy tukulóor, ne ko: yow def naa la ngay xalifa ca Fuuta. Mu ñëw ak wilaayaam, fekk fi borom yu judd yu foor lool, fokk fi borom téere yu kawe lool. Waaye gis nga leerug wilaaya dara du moom. Gis nga bu ne ràyyi lampab xam-xam kese kese day fay, lampab juddu day fay. Xanaa balaa tàkkati daa ñëw bootu ci gannaaw borom wilaaya bi. Ba Tafsiru Balla ñëwee indi yoon wi, moo foo xam ne Cheikh Umarul Fuuti yu jaar na fa ak lim liggéey ci tariqa at tijaaniya, buñ ne diw ñëw na indi yoon wi, mbaa du jaaxal nit ñi? Aha kay. Waaye nag maa nang sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Boo ci naree jaaxle, mu ne la: alam taalam anna Allaha ala kulli cheyin qadir. Seydou Nourou Tall ak ñi mel ni moom ñoo seede ne seen maam Cheikh Omar bu mu feeñee ci Sénégal, xaasatan ci diwaanu Fuuta, tasaare fi tariqa bi, tasaare bu foor bi ba jugee fi, mel ni ab jant daa so, tariqa bi raafut. Waaye jeexit yu bari yu mu fi amoon, doole bu bari bu mu fi amoon, vitesse bu bari bu mu fi doon dawee, mu ngi commencé woon di wàññeeku. Jaxase yi bari lool ba xàmmeetuñ, xàmmeetuñ bu néewi bi ak bu duuf bi. Foofu la Yàlla tàggatee xalifa mu ñëw, muy Tafsiru Balla. Ñu siiwee miin ci magi tariqa bi, dalee ko ci Seydou Nourou rahimahullahu wa radiya anhu ak ñi mel ni moom, ñuy seede ne ba ci Cerno Muntaga Taal, ginnaaw bu Cheikh Omar wóoyee ci tundu Fuuta, ki fi dekkal tariqa tijaan yi, tasaare ko tasaare bi fi gën a yaatu mooy Tafsiru Balla Seck. Te kooku sampab Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu la woon. Bi mu ñëwee, boroom xam-xam yi toog ak seen xam-xam, mu toog ak wilaayaam, toog ak leeru tariqam. Fekk maam Alxaaji ku muus la, xam na ne Alquranul Karim ak la mu ëmb yëpp, Saxiixul Buxaari, Saxiixul Muslim ak lañ ëmb yëpp, seen mbóot rënk nañ ko ci Jawahiral Maani. Jawahiral Maani la ko xamal, ci xamal boo xam ne sax kenn mënul laa wax. Commencé fii wax ay baat ub, ñu dem ca mujj ga wax ay baat ub, mu dajale lépp jox ko, mu yëg ne lépp a ngi ci dënnam. Boroom xam-xam yi nag yëg ne jàngale nusuusul kitaab te wut fi jafe wut fi, waaye nag maa waraa an nusuus, li ci gannaaw texte yi, kooku moom gag-gag am na ci, ndax kooku leerug wilaayatu moo koy feeñal. Bi Tafsiru Balla feeñee rahimahullahu wa radiya anhu, ñu ziyaar ko, fekk ci moom leer googu, ñu takkoog moom. Bokk na ci délégation yi njëkk a ñëw ci moom, kilifa ci kilifaay tooroodo yi, jaxasakat yi naan: ah yow bileb sëriñ, lum xam lu dul yoon wi? Mu ne: man yoon wi laay wër ku ko xam ni, ndax yoon wee fi tumuranke. Daal di bootu ak i téeréem ak i juddoom. Sëriñ bi am fulla rek, def ci moom la Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu defoon ci moom. Mu dem taal, keneen ñëw mu taal, keneen ñëw mu taal, ba limal nañ ko 99, muy 100 yu manqué benn ci ay muqaddam ci tariqa tijaan yi ci tund Fuuta ak li ko wër. Tafsiru Balla am na ko fi.
Te moom Maam Alxaaji mi ko ijaazaal ci tariqa bi, ku jëfeeloon ijaaza la, ku jëfeeloon ijaaza la. Néewaana ku Maam Alxaaji Abdoulaye ijaazaal lu dul lu mu néew néew néew, gannaaw ba nga leerloo sa sharia ba mu leer la naññ ba mën koo leeral, dana la jàngal Munyatul Murid ba nga xam ko. Maam Alaaji ku mu yar doo yombal ijaaza. Kon buñ ne la Tafsiru góorgóorlu na ba ijaazaal na 99 muqaddam, ñooñu duhuñ ay com. Ñooñu nag ak seeni muqaddam, loolu moo dekkalaat tariqa at-tijaaniya, moo ko dundalaat ci tund Fuuta ba Muritani. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Looloo tax ni Alxaaji Abdoulaye Niass nekkee xalifa ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Alxaaji Mouhamad Khalifa doomam nekkee ko xalifaam, Tafsiru Balla Seck nekkee na ko xalifaam. Damay wax nag ne moom wilaayatoom bokk na ci li koy feeñal najaabatul awlaad gi ko Yàlla jox. Damay wax ne it bokk na li feeñal wilaayatoom, karaamaam gi gën a rëy ci karaamaam yi mooy sabab gim sabab dikkug Maam Khalifa Niass ci Fuuta. Te dikkug Maam Khalifa Niass ci Fuuta ba ilaa yawmina haada, li jag yëpp ci la jage ba ilaa yawmina haada. Maam Khalifa Niass léeg-léeg ñu nettali ay histoire am ci Fuuta, mu yéem ñu bari, ñu naan moom xanaa dafa daan dem at bu ne, fekk benn yoon rek la fi ñëw. Ànd ak wéré di lool, ànd ak xaw a jëm mag lool. Waaw, li ko yëkkati, lakin yuxarrikuhu xubbul mulaqaat, li ko yëngal ba mënta toog, mu jugee Kaolack xuus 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 ba Fuuta, jëmmu jooju dara la, mooy Tafsiru Balla Seck. Kon ni Alxaaji Muhammad Khalifa Niass radiallahu anhu donee karaama ci baayam, feeñalee ko wilaaya ak baayam, hakada Tafsiru Balla Seck bokk na ci li feeñal karaamam. Man mën naa wax ne mooy karaamam gi gën a rëy, sabab gim sabab dikkuk Maam Khalifa Niass ci fii ci Fuuta. Waaye waliyu Yàlla su doonee nëbbukat, te waliyu bu yaroo ci Alxaaji Abdoulaye Niass la budda mu doon nëbbukat, ndax Alxaaji Abdoulaye Niass waliyu bu nëbbu la, waliyu bu nëbboo nëbbu la. Wallahi ki Alxaaji Abdoulaye Niass doon dëgg dëgg dëgg, buñ ko doon waxtaanee danañ fàtte ñu bari, waaye moom dafa bëggutoon ko waxtaanee ku dul Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Looloo tax li feeñ ak néew ci njaboot ga la feeñ. Gisu leen wilaaya ak Alxaaji Abdoulaye Niass, su ngeen ko buggee gaaw a xam, da ngeen di dem ci ay njabootam. Tafsiru Balla Seck mi ko donn fii ci Fuuta it, wilaayaam boo ko buggee xam da ngay dem ci njabootam. Ñoom ñëpp borom cër lañ ci wilaaya. Daleel ci xalifa Alxaaji Abdullah, kooku la wuutal ci xilaafa, mu mat ko sëkk, doxal ko. Maqaamaam mu ngi ci Alquran: uxluf nii fi qawmi wa aslix wala tattabi sabila al mufsidin. Xalifa la boo xam ne ci moom la xulafaa yi ci tund wi di royee doxalin ci xilaafa. Alxaaji Abdullah ibnu Tafsiru Balla mu ngóob. Nga wàcc ci Cheikhu Umar, kooku wilaayam ga dijji na, fës na ba ñi xamul dara sax nataable wuñ ko, laam-laamee wuñ ko. Waliyub Yàlla piir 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 piir, Cheikh Omar Seck. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Loolu mooy maqaamam, te doomi Tafsiru Balla la. Nga wàcc ci xalifaam tey, Tafsiru Hamad Seck, borom tab gi. Kooku imaan moo fees ci xol bi ba mënta nokkee lu dul boromam. Ragal Yàlla fees ci xol bi ba bëtam bi mënta teggeeku, mënta teggeeku ci njub ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nag feeñal ko, jox ko bushra fil xayaati dunya wa fil axira, muy ijaaba ba lum dogu Yàlla def. Du xalwa de, na dogu rek. Alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira. Loolu mooy maqaamam xalifa bi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Damay wax layta woon, layta woon taw bi ma gis muy sotti te ñu mën cee duy ay bagaana ki bóoli, te kenn xamul kañ lay sebeti. Balaa sebet ñu raxas ndab yi te duy ba doyal, te ndab yi mooy xol yi. Wallahi jëmma ngi goo xam ne bu dul woon ak bañ a wuññi mbóot, dinañ leen wax ci moom loo xam ne dootu leen soxlaati marché, dootu leen soxlaati tool, dootu leen soxlaati lu dul sukk ci ronam, muy wax ngeen di def, muy tere ngeen di bàyyi, ndax bu ëllëgee fa ñu gis gaaye ca sàppi su kawee ca awliya yi ñu gis leen ko. Lépp lu mu war a am ci Yàlla mat na ba noppi. Lu ko fi teg mooy matal te defar. Kon nag ku xam lu mat te dara tegu ko fi lu dul defar, góor-góorlul bala nga koo noppee gis nga defaru. Ku bugg a defaru, defaru ci ronam. Waliyu Yàlla piir la. Lijaabaam gii rek laa wax, mën naa defar Sénégal. Alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axira. Foofu nga koy xool. Waaye rakkam, jëwrinam Tafsiru Fall Seck, kooku nu mu feeñalee wilaaya ak Tafsiru Balla mooy xikma gu réy gi ko Yàlla jox, nga xam ne lottal na borom xam-xam yi. Borom xam-xam yëpp borom xikma la ñuy wër pour mu doon seen sëriñ.
Sama borom ne: "Wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kathira." Waaye nag, wa ma yadakkaru illa ulul albab. Kooku mooy Sëriñ Fall Seck. Lépp lu mu wax rek alquran la, lu mu wax sunna la, même bu tuddul nasu ba, te boo ko toppee mu defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Man de bokk na ci ñi may jàngee ci moom, te fu ma toog wax ko. Nga wàcce ci rakkam Alxaaji Abdullahi Seck, naka la feeñalee wilaaya ak Tafsiru Balla Seck? Mooy dëddu poñatum àdduna mi, xam ne du tus, teg bëtam ba kër gam janoog mooy àllaaxira. Fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Lii laa leen junjoon ci at ya weesu ne lii feeñal wilaaya ak Tafsiru Balla Seck mooy najaabatul awlaad yi ko Yàlla defal, doom yaa ngóob. Mbokk yi, maa ngi nuyu xalifa bi, di ko ziyaara, ziyaara istimdaadiya, di ñaan Yàlla mu xëcc aw fanam, mu gën a gudd lool, mu wéral cëram, mu matal ay naalam. Waaye nuyu mboolem rakkam yi nga xam ne tudd naa leen, waaye ziyaara tamit mboolem magam yi nga xam ne jiitu nañ ko ci xilaafa. Seen ziyaara ma teg ko ci loxo kenn ku nekk sa xalifa, dalee ko ca kam ak ci sa njaboot ba ci ki gën a suufe. Waaye beral nuyoo xaas nag ñi nga xam ne ñoo taaral jotaay bi, muy njabootug maam Alxaaji Abdullahi Ñas gii fi teew, te sëriñ bi tudd leen léegi. Lu xew rek nga gis leen ak seen jëmmi leer yi, seen jëmmi barke yi, ak seen woyof, seen modeste, seen ak ijaabatu. Ñoom de xool leen, ñu xool leen rek mën naa defar seeni soxlaay àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala wuutu ñu ci ñoom, fayal ñu leen. Dalee ko ci ki mag ci ñoom ba ki gën a ndaw, donte kenn ndawewul ci moom. Waaye Seydi Makki yoo ngi nii sama wet, Seydi Mouhamed Niass a ngi nii, Seydi Moustapha Diop a ngi nii, ak ñu mel ni moom ci njaboot gi. Ma beral nuyoo xaas jëwrinu Tafsiru Balla Seck, jëwrinu Alxaaji Abdoulaye Niass, jëwrinu Alxaaji Mouhamad Khalifa, Tafsiru Moustapha Thiam, ki nga xam ne bi Tafsir Balla nekkee ndambu kënzu goo xam ne trésor la bu ñu tëj, caabi ji ko tijji ci moom la ko Yàlla teg. Moom moo ubbi bunt bi ba nit ñi xam ne lu toll nii mu ngi fi, ñu nangu ko, ut si ko, jëriñoo ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Tafsiru Moustapha Thiam, kooku sagal na Seydi Ahmad Tidiane, kooku sagal na yonent Yàlla Muhammad, kooku jeex na takk, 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 takk ci Seex Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ba Yàlla may na ko maqaama buñ la mos a tuddal ci góor Yàlla, ci wet ak tëjëliyaat ak i kusuufaat ak teg bët ci mbóotam sirrul qadri. Yàlla wërsëgal na ko mu jaaree ci xalifaab sëriñam di sëriñam Alxaaji Muhammad Xalifa. Mu am nag ndigal lu toll ni yaxal ko, nga xam ne kenn du ko weddi. Borom qaadani qaidul ilahi imaami bi yamini fa niltu aqsa.
قائد الإله إمامي بيميني فنلت أقصى المرامي. عجبا لي مبين هذه البرايا، وصف أهل الكمال عالي الفخام. إصفى لي فهول دارك مقامي، دونه لرجال نيل مرامي.
Moom maaruuf la. Maaruuf mooy koo xam ne soxlawul ñu présenté ko. Li Cerno Mouhamadou Sama sa waxoon ci moom rek, moom daal seet naa ko ba seet, waaye mooy ki tëdd tey daan ñi taxaw. Loolu nag wax ju rëy la. Ma ne bi Tafsiru Balla nekkee di ndàmbu trésor boo xam ne dañ koo tëj, caabi ja ci moom la ko Yàlla jaarale. Ndax bi ko moom Alxaaji di yeewi la ko wax ne boo demee sa xam-xam bi nga boole ko ak may ak Yàlla ga ca Tafsiru Balla, lépp lu ngeen song da ngeen ko daan. Mu ñëw tiixee kër gi, Tafsiru Balla sampal ko kër, wuutal ko ci njabootam it nag, ba dem ca marsiyam bu réy ba nga xam ne def na ko ca qad gaaba badrun li diinil xaqi mashhuuru imaamuna li sabili rushdi ma'muuru. Kooku kan la? Mu ne badru tariqati nuurul xaqi madharuha wa zamzamul wirdi inda alqawmi mashhuur. Lu mu wax?
بدر لدين الحق مسرور إمام على سبيل الاستمام.
Dafa def shamsun li diini. Baay Xalifa Ñas gis ko na ko: "Ah, kon bu mu fi jógee looy wax?" Mu soppi ko def ko badrun li diini. Mu ne boo buggee gis badru, muy weer wi leer naññi, nga xam ne fu mu fenkee lëndëm jug fa, weer wi mel noonu ci diina di ko leeral, fàddu na. Te moom kat kuñ siiweeloo woon de du inconnu, ndax dafa ñëw ba Fu ñu xamee xam-xam, fu ñu xamee wilaaya, fu ñu miinee jaloore, mu samp fi, fës fi ba fësam gi xaw naa nëbbu ku dul moom. Kooku mooy Badru Diin. Kooku kan la? Mu ne kooku mooy suñu imaam ñun ñëpp. Waaye mooy imaam bi nga xam ne nag digleem, jëfam, waxam lenn la, muy yoonu diine lislaam. Gannaaw Badru Diini, mu ne Badru tariqa. Nu cëram toll moom Tafsiru Balla ci diina, toll na ko ci yoon wi. Moo tax ñu naan xamul lu dul yoon wi. Ñi ko xam ne waaw, ñun kay ku xam yoon wi la ñuy wër, ndax ki xam yoon wi moo la mën a yóbbu ci maqaamaatu diini ba nga xam ko. Waaye nuurul xaq ni mu donee badru tariqa, noonu la donee leerug dëgg. Alxaqu foofu mën naa firi lislaam, alxaqu foofu mën naa firi sharia bi yonent bi, alxaqu foofu mën naa firi jëmmi yonent Yàlla Muhammad, alxaqu foofu mën naa firi at tariqa at tijaniya, alxaqu foofu mën naa firi ay wasailam ca tariqa bi. Mooy leerug dëgg gi. Fu Tafsiru Balla feeñ mbaa ñooñam feeñ fa, sikki sàkk jug fa. Waaye tamit mooy ki nga xam ne mooy mazharuha, mooy feeñu waayu tariqa bi. Bari na lu nëbbu woon ci mbootu tariqa bi, ci Tafsiru Balla Seck la ko Yàlla feeñalee ba nit ñi mën koo jëriñoo. Waaye bi ma gën a neex ci marsiya bi mooy baatu zamzamul wirdi. Zamzamul wirdi, maanaam koo jàppee ci moom wirdi wi neex neex neex, foor foor ba mel ni ndoxu Kirène wala ndox bu mel ni moom, boo ko jàppee ci Tafsiru Balla Seck dafa neex, dafa wóor, dafa baax ba mel ni zamzam.
بدر الطريقة نور الحق مظهرها وزمزم الورد عند القوم مذكور.
Radiyallahu anhu.
Nee na بدر الطريقة نور الحق مظهور وزمزم الورد عند القوم مذكور.
Loo jëlee ci moom ci wirdu tijaan, buy wirdu laazim la ak bu dul laazim yépp, dana neex ci yow mi koy sàqar mi ba mel ni ndoxu zamzam. Te xam ngeen ne ndoxu zamzam kat, bu fekkee neexaay rek rek la, li muy saf am na ndox yu koy saf, waaye nag kan moo mën a wax ba sirru bi nekk ci moom nekk ci ndox yi ci des? Mu ne te loolu kat luñ siiwee la nag, maftuhu alayhi, koo ci laaj lu mel noonu rek mu leeralal la nan la Tafsiru Balla nekkee zamzamul wirdi. Kuy kooku? Mu ne qad amma nuuru hudaahu alwaafidiina wa ma zaala alxabibu bi qafwi alqutbi madkuuru. Leerug Tafsiru Balla, leerug njubam daj na cëg mboolem ku ko mos a ñëwul. Amul ku ko mos a ziyaare si, donte benn fan la, moo xam ba muy dund, moo xam ba mu faatoo, lu dul leeram gi jokkale na kook yow ba nga jëlee ci ak defaru. La ngay wax kay mooy lu tax ma yéex koo ziyaare. Moo tax mag ñi xam te des fi ba tey du ñu génn mukk uti fenn lenn lenn te ñëwuñ fii di yéeg moom li ñuy di yéeg moom dem. Bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul nag, ndax lu ko waral mooy qad amma nuuru hudaahu lwaafidiina wa ma zaala alxabibu bi qafwi alqutbi madkuru. Waaye Tafsir Moustapha mu ne bokk na ci li koy yéem ci waa ji mooy mënoo wax ba Tafsiru Balla teg tànkam fu wuteeg fi ko Seydi Ahmad Tidiane tegoon. Moom rek la teg ci kanamam, def ko royukaayam. Te ki dox digganteem ak moom mooy xutbu bi Yàlla ba, Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, mi ko jox lu mu yore. Tuddal ñu kooku. Mu ne imaamuna alxaaji.
إمامنا الحاج عبد الله مصدرنا فاق المشايخ من للدين معمور.
Nee na boo gisee mu tiim gaañi, mooy ki ko jox dafa tiim gaañi. Alxaaji Abdoulaye mi nga xam ne faaxal mashaa'iqa te du parparloo, moo ko jox lim ko jox, mu defee ko nim ko defee. Moo tax moom it tiim na gaañi ba ñu yëkkatiku ñi ñëw nañ ci ronam, jël lim jëlee ci Alxaaji Abdoulaye Niass ba yëkkati seenaw ñooñ. Boo demee nag ca yaa taaliban li muridin, mboolem dëkk ya fa Tafsiru Moustapha tudd, mu jox la firnde ci li ma wax. Kan mooy kooku? Mu ne Tafsiru waliduna.
تفسير والدنا.
Qad balla rawdatuhu.
Waaye ana soppe Tafsir Balla. تفسير والدنا.
Qad balla rawdatuhu.
قد بل روضته.
Birruuxi wa sirri.
بالروح والسر ورضوان المقبول.
Nee na kooku mooy tafsir. Ndax xam ngeen ne tafsir duñ ko tuddee ku dul koo xam ne yegg na ci martabaab loo ko indil mu mën koo firi. Waaye kooku mooy suñu wayjur wi. Waaye kooku nag rawdoom ba tooy na xepp xepp xepp. Xoolal, tudd na tur wi, waaye indi na ko ci siixatul fi'li, ndax Balla mooy tur wi, Balla mooy xabibu juñu olofalal rek wala juñu ajamal. Qad balla rawdatuhu mooy tafsiru Balla, rawdoom ba mu nga tooy xepp xepp xepp. Waaye lu ko tooyal?
Mu ne bi ruuxi, leer gi feesoon ci ruuxu gi ba ruuxu gi war a tàqalikoo jëmm ji, fa ñuy def jëmm ja, ruuxu ga dafa teew sotti fa ay leer ba mu tooy xepp. Wa sirri, ak mbootam tariqa bi, wa ridwaan, ak ngërmande gi mu am ci boromam. Lii yëpp nag ñu ngi ko boole maqbur rob ko ci xabru Tafsiru Balla.
جزاء خالقنا.
Waaye looy déggee ci loolu kon, boo buggee am mbóot, demal nga ziyaare ji ko. Soo buggee sa ruuxu defaru, demal nga ziyaare ji Tafsiru Balla. Soo buggee am ridwanullah, demal nga ziyaare ko, mu ñaan Yàlla.
جزاء خالقنا.
Amin ya rabbal alamin.
رب البرية خير ما جزاء إمام للهدى نور.
Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Ah, danay gàmmoo ci kan lay gàmmoo? Mawlaana Seydi Ahmad Tijaani.